Li nga xamante ni dund nañu ko ci prison bi ginnaaw ba ñu leen tegee loxo, ñenn ñi ci manifestation yi, ña ca des ñu fekk leen ci seeni biiri kër ba ci seeni bërëbu liggéeyukaay, daal di leen di jëli. Tey ñoom détenu politique yooyu di demander justice. En tant que juriste, est-ce que nekkul ni balaa ñuy demander justice du ñu xaar ñu anéantir loi d'amnistie bi? Ak bis bu ñu anéantir loi d'amnistie bi, yan njeexital la mën a am ci lenn ci ay autorités yoo xamante ne nii ñu ngi ci régime en place bi?
Bon, tout d'abord damay jaajëfal, féliciter le premier ministre Ousmane Sonko ci audience bu mu accordeel certains détenus politiques ak yet ay membres secteur informel, parce que ñaari groupe la boole woon par rapport ak loolu. Parce que tey boo xoolee détenus politiques yi, mën nañu wax ni la majorité ay militants wu Pastef lañ. Comme Yarga ni mu ko waxee. Man Rebeuss laa ko fekk. Bokkoon naa ci ay détenus politiques ñu nit. Te gis nga comme Xalaat TV nu mu ko wanee nii. Soxna si, nit ñi dund nañ lu raw loolu junni yoon.
Déet waay.
Bu ñu toogoon fii di ko expliquer, da ngay ne non non, ñii dañuy inventé ay histoire.
Da nga dund ci xeetu violence yooyu noonu, ay dóor. wéq ak xeet googu da nga ko dund.
Mais loolu Soxna si, loolu ñu ko dundul ci détenu yi ñu néew lañ. Ñu ko dundul ci détenu yi. Parfois on se demandait même est-ce que ñun force de l'ordre yi, est-ce que jëlewu ñu leen beneen réew indi leen Sénégal?
Déet waay.
Parce que niveau de torture, man ñu ngi ma jàppoon la nuit du 10 au 11 août. Guddi bu ñu ma jàpp, waaye dóor mu ma njëkk a dóor, bi ma génnee rajo bi ma dem def sama mâchoire dafa déboîté wu léegi.
Lan la la dóor?
Kurpeñ la mu dóor d'abord fi ma jàpp. Fi ma jàppee, dugal ma ci biir oto bi, parce que oto bi demuloon central directement, ay élément Bara Sangaré la nag. Oto bi demul central directement, dafa jël yoonu autoroute mel ni koy dem Pikine. Parce que dañ ne woon dafa am ñeneen ñi ñuy dem jëli Géejawaay.
Yow Parcelle lañ la jàppee.
Parcelle lañ ma jàppee, cité Kër Damel précisément. Mais liñ ma njëkk a laaj mooy noo sant. Ba ma la waxee sama sant, ñu ne ma doomi xaraam yi, maa ngi jéggalu ci kàddu gi. Ñoom ñoo bëgg a taal réew mi. Ak yeneen ak yeneen yu ñu fa dund. Man guddi googu du ma ko mus a fàtte. Guddi boobu ba 5 heures du matin du ma ko mus a fàtte, 1 heure du matin ba 5 heures du matin. Et y a des témoins, te ñi nga xam ne c'est des officiers yi nga xam ne ci biir police lañ nekk. Ñoom ñoo doon dugg ci genre acte yooyu. Kon je crois que justice moom dina am.
Yaa ngi wax sànq naan ba ñu leen jëlee Parcelle, dañuy jëm ak yéen direction yoonu Pikine. Lan lañ defi ji woon foofu?
Bon, dañ ne woon rek dafa am beneen groupe de personnes. Au fait, ñoom niñ ko doon procéder, ñun jamono ji ñuy jàpp, maanaam dañu yoroon ay numéro téléphone. Léegi nag dañ torturer yenn booy, jox ñenn ñi téléphone, nga wax ak yow, nga piéger sa xarit, mu génn si buntu këram, ñu jàpp ko yóbbu. Noonu lañ doon procéder. Man noonu lañ procéder ak man. Sama benn xarit new na sa sama xarit. Bizarrement, jour boobu la ñu xamante biir central. Benn booy Kaolack la ñuy téye ko, torturer ko ba mu sonn, jox ko sama numéro téléphone, mu woo ma, ma génn guddi gi.
Lan la la wax ba mu la woowee ak ba lu tax nga génn?
Bon. Non, xam nga ñun dañu doon collaborer. Yenn JPS yi dañu doon collaborer, comme li jëm si ay JPS Sam Notaire. Jamono ñooñu dañ ñëwoon ci vente bracelet. Maa ngi rappelé week-end boobu rek, man Parcelle de samedi boobu, de 12 heures à 14 heures, j'avais vendu 700 000 francs de bracelet. Bracelet Parcelle. Léegi on collaborait avec certains jeunes de Sam Notaire pour la vente de ces bracelets, parce que dañ ko doon def par week-end, ñu wàcc par secteur. Léegi nag mu am suñu benn élément bi jógee Kaolack, am luñ ko jox bracelet yi ñu ko jox pour mu nar ma ko indil. Yóbbul ko tamit benn boy bu Géejawaay, Iber. Mais à notre grande surprise, ñoom sax dañu ne Iber moo mëne mbànd bi, alors que Iber, il venait d'arriver la veille, jóge Guinée. Ñu ne Iber moom moo doon def boucan boobu yëpp bi nekk ci Géejawaay.
Léegi ñu boole leen yéen ñëpp, def ratissage yóbbu.
Boole ñu ñun 24 personnes, ay booy yi jógee Kaolack, éléments yi jógee Mbacké, maanaam fu nekk la ñu ramassé ba pare yóbbu ñu, bëgg ñu boole même dossier. Ñun fa la ñu xamante, ñun 24 yi, de A à Z, biir central la ñu xamante. Ba tax na que gis na justice. Ala kulli xaal day am. Crime de sang mënta bokk ci loi bi ñu voté. Torture mënta bokk ci loi bu ñu voté. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, détenu xam nañ. Mais xam nga lu ñun gouvernement la ñu yor fu mu toll nii. Te gouvernement bi il faut mu doxal yoon. Maanaam dañuy bañ ay vices de procédure. Lu nguuru Macky Sall daawul respecté, ñun dinañu respecter toutes les procédures, jox ñi nga xam ne Ay accusés lañ, ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoom ñoo doon commettre ces actes là. Ñu jox leen toute leur chance pour que ñu mun a défendre. Mais on est obligé de suivre toutes les procédures, les voies légales, afin que ñu mën a mettre à l'aise les juridictions ak les avocats yi nga xam ne ëllëg dinañ ñëw plaider. Mais ala kulli xaal, justice day am, parce que man personnellement, sama caatu grand frère Bounama Sylla Sagna, il a reçu une balle en pleine tête.
Et dans la maison.
13 ans. 13 ans la am. Ñooñu mënuñu ma wax ni xale boobu, même tey bu jëloon xeer ne day dóor ak benn gendarme bi nga xam ne il a mis toutes ses combinaisons, tout tenue bu mu yaakaar ci xeex, kooku mënu laa dóor moo laa gaañ. Nan lañ ko mën a tirer à bout portant benn bal ci bopp? Kon mënuñu wax ni justice mënul am par rapport ak loolu. Détenu
Mais justice bu fekkente ne am na, est-ce que maa ngi la koy laaj sànq, lenn ci ay leader politique bu ñu nee dañ leen di toppaat, ñenn ñooñu duñu leen toppaat ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañu ko, est-ce que su boobaa duñu retourné waat demaat prison?
Tel que? Tel que?
Tel que kàddu yi nga xamante ne nii Ousmane Sonko woote na ko.
Fan la ci woon?
Mortel combat.
Waaw, mais xam nga loolu dañ ci mës a jàpp le président Ousmane Sonko si parce que mortal combat. Non, c'est que dafa am yoo xam ne.
Mais ndaw ñi bu ñu génnee tamit, ñu moom ñu ngi njort ne bokk na ci ñi leen génne.
Non. Non, li tax ndaw ñi génn ñun ñëpp li tax ñu génn Li tax ñu génn te regretté wuñu ko, xam nañu lu ñu si mën a fekk yëpp, te nous étions prêts à le faire, te si c'était à refaire ñu defaat ko, te dinañ def sacrifice bu ko raw sax pour protéger projet bi nii rek.
Parce que moom mooy dem ne kaay kaay leen gunge ma.
Loolu amul problème. Seulement ñun ñoo am suñu projet, ñun ñoo dëkk Sénégal. La majorité des Sénégal, gis nga ñi voté mooy plus de 54% de l'électorat ñëw jox seen kaddu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que nous avons un projet boo xam ne si c'est un projet qui nous est commun. Ñun ñëpp ñu bokk ko, bëgg Sénégal li fi ne ñu jëlee ko fi. Depuis plus de 64 ans sénégalais yi nekk ci guuta. Loolu la ñu bëggoon mu jógee fii, maanaam li nga xam ne mooy bu ñuy wax gouvernement du peuple, par et pour le peuple. Ñun amuñu ko woon, xamuñu ko woon. Benn oligarchie moo fi nekkoon, une frange de la population nga xam ne matuñu 1000 personnes, tenir nous en otage. Jël li nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais yi, ñoom seen biir ñu koy séddoo. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Maa ngi
Ñu dem ba loolu dem ba nit ñi maar. Il fallait que à un moment donné am des gens yoo xam ne ñoom ñooy jël seeni responsabilité pour mettre un terme à ça, vaille que vaille nag. Bu fekkonte ni ñun dañoo nekk génération, mais bu ñu renoncé woon si loolu, defuñu ko, dafa mel ni dañoo jël problème bi ñu transféré ko suñu ay doom. Loolu c'est, nga baal ma si kàddu gi, mais c'est un peu lâche. Il fallait que ñu dindi ko pour que suñu doom yi bu ñëwee ñoom sax au moins ñu fekk fi Sénégal boo am ci, mais bu duñu daw suñu responsabilité. Ñun ñoo fekkee jamono bi, gis lii mu gis ne nag Macky Sall est la goutte qui a fait déborder le vase. Il fallait que ñu jàmmaarloog moom. Loolu ñun la, loolu du Ousmane Sonko. Bu ko waxul sax, Ousmane yàgg na taxaw war a dem tribunal ne bu kenn ñëw, gars yi dem fanaan fa. Loolu gis ngeen ko wala gisoo leen ko? Am na benn guddi heure bii ay 22 heures la génn buntu këram di wax ñëpp, mu leen maa ngi leen di ñaan ngeen dem. Bi ñu jàppee Ousmane, tëj ko ci kaso bi, ñu annulé élection yi, amul ay émeute.
Kon yow Yarga, su ma la déggee bu baax, da ngaa bëgg a wax ne Ousmane Sonko, bis bu ñu anéantir loi d'amnistie bi, moom yoon du ko topp ci dara ci manifestation yi nga xamante ni amoon na fi ba ay bakkani doomu aadama daal di ciy des.
Est-ce que da nga ko dégg mu joxe benn déclaration? Oui. Oui. Non. Non, bakkanu doomu aadama des ci loolu, ku ne xam na ñi ko def, ku ne xam na ñi ko def. Loolu c'est que ñun Sénégal lañ nekk ko. À un moment donné nag, il faut qu'on le dise quand même, ñu bëri dañoo wàcce woon seen caméra, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci presse bi. Ñu bëri nga xam ne si dañ leen a jox fréquence boo xam ne si peuple bi ñoo ko moom. Lii xew Sénégal, ñu amoon obligation. Bëri na télé yoo xam ne tey boo fa demoon ni leen dama bëggoon archive par rapport ak li nga xam ne mooy événement yi fi amoon, adduna bi yépp di si wax, ba ay télé jóge tugal ñëw di ko couvrir. Ñu bëri xoola préféré fay seen caméra, te pourtant amul xew-xew bu gën a rëy xew-xew yooyu ci diggante 2021 ak 2023. Pourtant ñu bëri dañoo sëggal seeni caméra. Maintenant loolu noonu, tey bu ñu ñëwee, bu ñu demoon ba dindi loi amnistie, loi amnistie sax, même bu ñu ko dindiwul, li mu wax dafa ne li nga xam ne si c'est lié aux événements, maanaam ci wàllu événement mars ak mars 2021 ba janvier 2023, maanaam manifestation yi nga xam ne ñoo lié ak loolu. Torture du manifestation, jàpp ay nit di rey du manifestation. Te lu bëri defin bi definu tayeef la. Maanaam ñun ñëwuñu pour fayantoo nag quoi. Ñëwuñu pour fayantoo parce que nous savions que ni ça a un prix. Bu ñu bëggee déboulonner ce système là bi nga xam ni dafa enraciné wu, ancré wu bu baax a baax a baax Nekk dans toutes les composantes fii ci Sénégal, dugg fa bu baax pendant 64 ans. Donc dindi ko, c'était du lu yomb, ça a un prix. Il fallait payer ce prix-là, il fallait qu'il y ait des hommes ñuy jug taxaw daan ñun danañ ko fay pour que li fi nekk jóge fi. Am na si ñoo xam ni daanu nañ si yoon bi, te pourtant mënoon na nekk ku si nekk si ñun, parce que ñun ñoo doon taxaw, ñoo doon dend. Jour bi ñu may jàpp, am na ñu ma dendal, jël nañ bal, dañoo taxaw, waa ji di armé di dóor. Démb rek am na ko ma envoyé vidéo bi, ñun ñuy tëb, muy dóor si suuf, ñuy tëb, am ko xam si bi mu tëbee bay wàcc si la bal bi dajeek moom, tijji tànk bi. Journaliste yu bëri ñoo xam ne ñi ngi àndoon ak cortège bi jour boobu filmé nañ ko. Mënoon na dal si ku nekk si ñun. Booy Baba Kaana bii nga xam ni fii waagu ñaay lañ nekk di manifester taxaw, peut-être bu ñu yoree lu gën a bëri seen mécontentement, dañuy bëgg a manifester, ñu tere leen ko, ñu yore xeer, gars yi dóor leen lacrymogène, ñu riposté ak ay xeer, am ay pick-up yu gaare génnee dóor. Bi ñuy dóor ñu bëree nga fi woon, mais moom la bal dal mu daanu. Kon kenn ku nekk si ñun mënoon na perdre sa vie. Kon ñun lañ jàpp si, ñu tëj ñu ci kaso. Mais am na ñeneen ñoo xam ne si peut-être tëjuñu leen, mais mënoon nañ leen a tëj. Donc loolu noonu yépp lu fi xewoon la, te il faut que yoon am pour ne serait-ce que pour exemple, pour dissuader ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey, xam ne réew mi ñi fi nekk du ñu ay weñ.
Mais yow njortu nga ni yoon dina am?
Non, loolu falaa budda mënul ñàkk. Loolu c'est un impératif, parce que jub, jubal, jubbanti, ci loolu lay woote. Jub d'abord, yow mi nga xam ne si yow la ñu jox, wala képp ku mën a nekk ci Sénégal, da nga war a arborer comportement boobu. Ñépp war a tegu ci njub. Jub day dellu ci ku ci nekk ci ñun. Jubal bi dafay dellu ci liñ la dénk, ni nga ko yoree. Jubbanti bi nag, ñi nga xam ne ñoo nekk dans les instances de décision, lépp loo xam ne si moom moo fi nekkoon lu dëng, dañ koy jubbanti.
Yar nga ci li may tiit ci côté boobu. Yéen ñi far ak Ousmane Sonko, wax nga ko, ndaw ñi dañu am projet bu ñu doon protéger, jug di manifester. Mais ci biir manifestation yooyu, certes ay bakkan wadd na ci. D'accord, mais gis nañu tamit li nga xamante ne ay nit ñu doon dajji ay magasin. Ñooñu tey bu ñu leen toppaatee, ndaw ñooñu, même bu fekkee ñi tiiree dafa bokk, dañu bokk ci force de défense et de sécurité yi, ñu assumer seeni responsabilité, yoon def liggéeyam, teg leen loxo. Mais ndaw ñooñu doon dajji, ndaw ñooñu doon taal, tey ji lan moo war a doon seen ëllëg ñoom tamit ci kanamu yoon?
Xam nga, ñun du ñu bëgg, du ñu nekk di vouloir quelque chose et son contraire. Su fekkee man li ñu ma doon toppee maa ko def, nañu dindi immunité ma, loolu nu mu tudd, nañu dindi loi d'amnistie bi, ñu tëj ma. Loolu mooy dëgg. Bu fekkee li ñu may toppee maa ko def, képp koo xam ne si li ñuy wax yow yaa ko def, ñu dem ba saytu ne fii li fi nekkoon xam nañ ko, fii tappale la. Certes am na ay ñu doon dajj, parce que duñ ko nëbb ñun ci biir kaso bi. Des fois nga daje seeg booy ni mu ne ko yow manifesté woo, ngeen baal ma ci, des fois ma tooñ nit ne ko yow da nga doon lijjanti sa bopp, looloo la taxoon a génn, mais doo manifestant, doo manifestant. Yooyu des fois ñu tooñ si ay nit quoi, tu vois. Maintenant li wér ba wóor mooy ñun mënuñu faral daal ne dañoo bëgg yoon te daal ne yoon du dal si. Bu fekkee li ñu may toppee maa ko def, mais li fi am mooy Sénégalais yépp gis nañ. Sénégalais yépp xam nañu li fi nekkoon di fi xew. Ñu jàpp ay nit di tirer ay bal, vidéo yi ñoo ko génnee quoi. Gis naa man loo xam ne si sax boobu maa ngi si biir kaso bi la ma fekk, mu ne man heureusement sax bi ma nekkee woon kaso, peut-être su ma nekkoon si biti sama bakkan mënul day des. Parce que gis naa ay gars yu génn yore gourdin, yore ay arme à feu, yore ay machette, taxaw si tali bi di carbo yi, lu net gis nañ ko. Donc ñooñu nga xam ne si ñoo dund loolu, suñu taxawee, y a rien de plus légitime ñu dem kat ci ki nga xam ne si mooy seen leader politique, ni ko ñun, wax dëgg Yàlla, on réclame la justice. Voilà, te parents yi nga xam ne si ñoom ñooy parents ñi ci ñàkk seen bakkan également. Gis naa fan yi ñu def benn conférence de presse di wax ne dañoo bëgg justice. Mais nag ci kaw loolu yépp, ñun ñii ñu nga xam ne ñoom ñooy suñu ay njiit, teguñu leen benn pression. Ñoom xam nañu li ñu war a def, parce que li ñu war a def, ñun ak ñoom ñoo ko sumbandoo, tënk ko, mooy suñu programme, nañ ko topp. Comprendre nga, li ñu war a def yépp dinañ ko def ci temps bu nga xam ne si fa la jotee, comme ni ko Yaaya Sagna waxee.
Yaya, ma bàyyi la sujet bi, su fekkee dafa am loo ci bëgg a dolli en tant que juriste. Est-ce que enquête bi dina yomb ba teg loxo defkat yi nga xamante ni ñoom ñoo doon def ci jamonoy manifestation yi?
Bon, enquête bi moom, je crois que enquête bi ay détails rek moo ci des, parce que bu dul dara tey am na ay médias, même bu dee ay médias internationaux la ni nga xam ne def nañ ay enquête, gis nañ pick-up yi fu ñu doon jógee. Par rapport aux forces de l'ordre tamit yi nga xam ne daan nañ joxe ordre, gis nañ bu ñu téye nit ñi fan lañ leen di acheminer. Am na ñi nga xam ne personnellement identifié nañ seen tortionnaire. Man personnellement identifié naa ñëpp ñi nga xam ne dañ ma doon torturer.
Xam leen bu baax, xam seen tur.
Te bu ma jaaxaarloo fu ma jaaxaarloo ak ñoom, même bu ñu soloon masque sax, dinaa la wax ni diw ak diw ak diw la. Kon enquête boobu c'est facile à faire. Ak Xalaat TV li mu joxe nii tamit c'est facile à faire. Expertise yi par rapport au nu ñu koy waxee Waaw, genre de mort yi, affaire yooyu.
Chambre de mort.
Parce que man sama neveu bi ma lay wax sax, maanaam ci certificat de genre de mort bi liñ ci bind. Parce que man personnellement man la ko grand bi joxoon, am procédure yu ñu ko doon def par rapport à la CEDEAO. Mais bi ma ko liiree, j'ai coulé des larmes. Liñ ci def mooy mort suite à sa maladie. Xale bi nga xam da nga ko dóor balu bopp, génnewuñu sa bal bi ci biir bopp bi ba mu décédé.
Mais ce qui s'est passé Ngor plutôt.
Nga ne il est décédé suite à sa maladie.
Waxuñu ne benn hélice gaal moo dugg ci benn bopp. C'est le ministre, je suis au regret de le dire, ministre bi fi nekkoon, le ministre de l'Intérieur d'alors, moo ko taxaw wax. Mais certificat de genre de mort bi mu génnee daf ko démentir. Ce qui s'est passé à Kër Mbaye Fall, ne benn jeune coup de poignard lañ ko def, dañ ko poignardé, alors que certificat de genre de mort bi nga gis waajuram génnee bal bi, brandir ko, di am mu am lu ko metti trop.
Ginnaaw daal Liñ la mën a wax mooy enquête bi, c'est facile à mener.
Autorité yu mel noonu la ñu amoon ci réew mi, soxna si.
Nañu interpeller, nañu interroger les détenus politiques. Ñeen ñu interroger ñëpp ñi nga xam ne déclaré na ne dañ leen torturer, ñu xool ndax du ñu am réponse par rapport à ça. Ci loolu, entre parenthèses, parce que ñun jour bu ñu yóbbu central, moment bi ñuy torturer, dañ ñu jëlaale woon ay photo ñenn ñi ak ay ers, ñii ak ay cocktail molotov, te loo bagage yooyu yëpp biir central lañ ko fekk. En plus de ça, man sama avocat bi mu ñëwee le lendemain bi ñu commettre benn avocat pour mu ñëw assister ma. Bi mu ñëwee dafa génnee ay photo ci téléphone am, ne ci page Anita TV lañ koy indi. Te photo yooyu, bizarrement, guddi googu ñu ngi ñu ko jëlee ci biir central, biir bureau adjudant Biaye.
Kon yow, enquête bi ñuy def ci Anita war naa mën a nekk lu facile.
C'est très facile, parce que ñun ñu ñuy jël en photo, suñuy photo yooyu seen biir téléphone. Photo yooyu moom moo dem feeñ ci page Anita TV. Kon ñoom d'abord ñoom xam nañ Anita.
Xam nañ kuy Anita.
Kon bu ñuy enquête, je crois que nañ dem ci certains officiers, certains gendarmes, certains éléments du GIGN, comme Yarga ni mu ko doon waxee. Am na suñu benn élément bi nga xam ne ñun ñoo dëkk personnellement. Ousmane Diaw la tudd. Dañ ko torturer ci biir oto bi. Agent GIGN bi moo génnee poignard da ko ci loxo. Ci ay torture, loolu kese ci ay torture.
Kon capitaine Touré mi bëgg a xam kan mooy Anita ba mu plainte ko ci wàllum diffamation, bu ko laajoon agent yooyu du ñàkk dinañ ko wax.
Enquête, les enquêteurs bu ñu orienté seen enquête fu ñu ko bëgg a orienté, léegi ñu am résultat par rapport ak Anita.
Damaa yaakaar ni gars yi si jubloogu
Anita du benn inconnu par rapport à eux. Ñun, man, on m'a battu de 1 heure du matin à 5 heures du matin. Ñaari ponkal yi taxaw téye seen gourdin di ma dóor ba 5 heures du matin.
Te photo yooyu Anita ba ñu xëyee publier na ko.
Anita moo ko publier, parce que ñun avocat, man avocat moo ma ko wax. J'étais même surpris, parce que avocat bi dafa ñëw interpeller adjudant bi ma doon enquête, ne ko: mais yéen image yi nan ngeen ko mënee, Anita fan la ko jëlee? Muy laam-laame, ne ko non, xaw ma Anita. Mu ne ko non, mais lii seen biir bureau la. Noonu après mu changé débat. Ñëpp enquête bi am na fu ñu koy orienté, ñëpp xam nañ ñan ñoo def ak ñan ñoo deful. Ñu new ñu ñi nekk fii chasse aux sorcières.
Soxna si Ma la de.
D'accord.
Mais gis nga, ne serait-ce que pour que ñu mën a redorer le blason des FDS. Maanaam il faut que ñu tamiser, pour que ñu mën a regagner suñu respect, parce que loolu du yomb quoi. Xam nga nit ki am na loo xam ne si c'est des milliers de personnes ñoo ko dund. Duñ ñi ñu jàpp nii, am na ñoo xam si après dañ leen a bàyyiwaat ci biir violon yi, torturer leen. Am ñoo xam si dañoo subir yenn acte de torture après, mais demuñu kaso. Mais c'est des milliers et des milliers de personnes ñoo ko dund. Léegi nag kooku tey après mu nar a dox ci mbedd bi, daje kële. Takk der boobu, yaakaar nga ni dina ko xoolee bët jox ko cër bi mu ko nar a jox? Day jafe trop. Même bu ko bëggee du ko mën. Parce que tout simplement day naan kii daal du ko inspirer confiance.
Kon réconciliation bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci discours am.
Voilà. Léegi nag Réconciliation boobu nag ak justice, il faut dañuy ànd.
Day demee ci justice d'abord.
C'est deux choses qui vont de pair. Voilà, léegi nag après bis bu ñu demee ba ñu identifier les responsables de ces exactions là, punition yi wàcc. Léegi nag ñi ci des nga xam ni da nga xam ne ñii kat, ça c'est la bonne graine. Waaw, parce que mais il faut que les responsabilités soient situées.
Ñu ngi ci suñu njeextalu waxtaan.
Ah, loolu
Sans plus tarder, dañuy attaquer li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum immigration ndaw ñi. Xam nga tey nguur gi fi nekk dañu woote jub, jubal, jubbanti, woote rupture. Rupture bi ñu woote mel ni l'emploi des jeunes daf leen a itteelul. Ndaw bu ci nekk fu muy toog di jaay nga.